Noonu la ñu koy demee ba àgg ci cappaandawu loolu di xew biir assemblée. Moussa Bocar Thiam mu ne: considérant que le dimanche 4 avril, dans la couverture de la situation des tensions politiques notées à Dakar, le groupe Walfadjri a récidivé encore une fois en diffusant en boucle les images de violence Exposant Ma ñëw, ma liiral la ba pare.
Day fen. Loolu amul.
Exposant des adolescents accompagnés de propos subversifs, haineux et dangereux portant atteinte à la sécurité de l'État, à l'intégrité nationale, à la stabilité de la paix sociale, en violation totale de ses obligations. Les propos haineux et subversifs sont d'autant plus préoccupants qu'ils sont portés par des journalistes et certains se disant chroniqueurs, sans aucune retenue ni pondération, encore moins un équilibre. Pendant plus de 3 heures, des appels incessants au soulèvement violent de la population ont été relayés à l'édition spéciale animée par des journalistes et même par le président directeur général du groupe, Cheikh Niass, qui appelle le peuple à combattre dans la rue, tout en traitant le président de la République de monstre. Or, les éditeurs ont pour mission de veiller à sauvegarder la paix, l'ordre public et les impératifs de la sécurité et de la défense nationale, à ne pas diffuser de programmes faisant notamment explicitement ou implicitement l'apologie de la violence, à la protection des enfants mineurs, à ne pas inciter les enfants et les adolescents explicitement ou implicitement à ne pas inciter di daal.
Non, feni fenam rek, loolu mooy wax ji. Xam nga fi mu njëkk a wax ne ak Cheikh Niass. Fen yaa ngi nii. Moom ginnaaw bi ko Cheikh bi ñu tëjee ba notifié gars yi, woo leen ne tëj dañ koy tëj. Ci la Cheikh Niass di doog a ñëw. Biñ ko demee ba tëj sax, parce que Cheikh Niass ñëwuloon. Biñ ko tëjee ba noppi, dagg signal bi ba pare, mu continuer ci YouTube bi, ci la Cheikh Niass di doog a ñëw. Déjà loolu ay fen la. Te mag du fen. Rawatina ku ñu jox cër ne ko yow yaa yore communication. Il communique mal. Parce que daa mën a fen. Loolu mooy wax ji. Xam nga réew mi bu ñu demee ba yegg fii, man xam nga lu ma gën a bañ? Kilifa goo xam ne dañ lay jox cër yëpp. Beneen bi mooy li koy fenloo mooy chambre administrative Cour suprême. Lii la defoon Walfadjri. Walfadjri mënu ko woon a attaqué. Te li ci gën a doy waar mooy dañoo woo Babacar Diagne. Mu ne du moom. Ñu woo soxna si kële mooy ki jiite affaire TNT bi, tur bi laay fàtte. Nafi Diouf xaw ma kii nangam. Mu ne du moom. Ñu woo ko, moom muy layaam laami di weddi. Ndekete yépp moom. Mais bi ñu ci demee ba attaqué affaire bi après ak yi fi am yépp, dañu mujj demaat chambre administrative, ñu jox Walfadjri dëgg. Léegi Walfadjri, temps bi ñu ko téeloon ak xaalisam bi ñu bloqué woon ak lépp li ñu defoon, est-ce que ñoom compensé nañ ko fi li mu def? Xam nga nag, boo gisee may wax ne ñun ñëpp manaan ñi nañ def liñ mën a def yëpp. Suñ paree, nit ñëpp xam ne suñu dematee bay fal, war nañoo fal ku mat njiit.
Dëgg la.
Parce que fal un petit chef. Booy fal, fexee la fal un grand leader. Même bu affaire bi di am, bu waree dellu ginnaaw ci mbir mi, parce que askan wi moo mag ñëpp, moo sut ñëpp. Loolu mooy dëgg. Mais li mu jël di ko wax fii di kii, man maa ngi doon seetaan Walfadjri. Amul dara luñ ci génne. Da ngay dem ba dañ naan sax seen caméraman boobu sax dafa responsable. Parce que lenn loo mën a gis pour mën a identifier ne kii la wala nangam wala mu génne lu ñuy kii ak yooyu. Information lan la ci nit di dëbb. Moment boobu du nit ñaa ngi demaat def édition spéciale ci yeneen télé yi. Xanaa Walfadjri maanaam diversion lañ doon def contre feu ak yu demee noonu. Mais xoolal fen yi moom du jàll. Gis naa ko mu daal di wax fii daal ne ñoo xam ne mënuñu sax jiite quartier wala nangam la. Xanaa boppam lay wax.
Waaw, mais la personne de Moussa Bocar, parce que tey dafa yeewu ñu invité ko foofu la ca RFM matin, gis nañu li mu fa wax. Mais TikTok bi depuis 8 mois ñu ngi ko coupé fii ci biir Sénégal. Actuellement bi ñuy wax, xam naa waa bitim réew peut-être ñoo ñuy gën a seetaan, mais fi ñuy wax ak yéen ni données mobile kenn mënu ci connecté wu fii ci Sénégal, muy 3G wala 4G, c'est impossible. Juste on se connecte par Wi-Fi. Te loolu c'est pas la première fois, def na ko benn yoon mu marché, defaat ko ñaari yoon.
Ci avocat koo xam ne yow bu ñu lay wax di wax liberté. Xam nga yii ñuy def nii yëpp, histoire da koy day dugg ci histoire bi gën a bon ci Sénégal, mu bokk ci ñooñu. Ñu mel ni nag yàgg nañu fi. Moom lii la am. Amul leneen. Gis nga nit su demee bay ànd ak nit, am fit. Parce que ñoom lan lañ doon reproché Abdoulaye Wade ba jëlee ko fi? Ñoom lan lañ doon reproché Abdoulaye Wade ba jëlee ko fi di wax?
Forfaiture ak daf fi bëggoon a teg doomam.
Léegi lii lan la? Gis nga boo dëggoo, Am na yoo xam ne doo ci ànd. Da ngay am devoir d'ingratitude. Maanaam sa woote bi, Yàlla xam na ne yow xam nga ne gàntu naa ko gàntu, parce que man ci terrain bi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, nit ci laa bëgg a nekk. Man mi ngay wax ni maa ngi gis Moussa Labe, xam nga maa ngi dégg gars yi naan ay bloqué leen, kenn du ko bloqué. Nañ ko bàyyi mu wax li mu am, li mu jàng ci kër ndeyam ak baayam, na ko yebbi fii, na saaga, na def lu ko neex.
Bijou xamul li xew sax.
Loolu du problème, parce que loolu démocratie buñ ci nekkee, ñun meluñu ni Macky Sall. Maanaam nit ñi kii nga daal di ñëw bloqué nit ñi, wala téye nit ñi, restreindre ay liberté. Kenn du la fi restreindre. Ñun amuñ benn problème. Bu la neexee saaga, bu la neexee nangam, mais li ñuy wax dañ koy mën a matérialiser. Su ma nee la Moussa Bocar Thiam day fen, day fen, démontré naa la ko, nee naa la mi ngi boole sax ne ci ay chroniqueurs yu toog ba ci daal ne borom télé bi waxul dëgg. Borom télé bi, il a fallu que ñu dagg ko ba pare. Xañ na YouTube bi la doon seetaan, parce que moom comme nee na dafa dagg, moom nee na tëj na TikTok. Te man maa ngi connecté TikTok.
Depuis 8 mois.
Waaw, depuis 8 mois. Yow yaa ngi TikTok di.
Avec VPN. Boo amul VPN doo dugg TikTok.
Waaw, mais boo amee, mais lu la yow la, ndax boo bëggee installer VPN da ngay am jafe-jafe?
Déedéet.
Kon fen na, tëju ko, tëjul dara. Voilà, loolu mooy wax ji. Xam nga fi jamono toll sax, dafa am loo xam ne xalaat yoo xam ne dafa dellu ginnaaw. Xam nga exigence citoyen, nit ñi bu ñuy nelaw amul problème. Mais nit ñi duñ na jar xam li xew gën mën laa jàngal. Ngay dem yaakaar ne wala ñoom buñ bon boo mënee rouler say r defe ne yow yaa moom nit. Gis nga, xam nga ñoom dañuy jaawale xam-xam ak làkk. Aw làkk lañ jàng ñoom. Gis nga buñ dindi woon français bi, ñu niil, ñooy gën a niil ñëpp, amuñ xam-xam. Parce que yenn jëf yi, ku am jom wala ku am xam-xam doo ko def. Yii nag yàgg a teg di noot sénégalais yi. Amul ku ko mas a def am ci ndam.
Am ci ndam.
Te dañ lay fàtte vite fait ci Sénégal. Mais lay mbir mi daal mooy, en tout cas ñun ñi ngi campagne. Li ma ñëw fii, ñëw nii, maa ngi nii di campagne, te bu ma paree damay campagne yi. Macky Sall sagaru décret boobu ak ñam ko defal ak la ñuy def ensemble, manut ci décret bi mu jëloon ba pare. Xam nga décret bi mu jëloon, lan mooy différence am ak bi mu jëlaat?
Lan mooy différence am?
Mi ngi mel ni rek ndaw si nga xam ne dangaa dem di ko doxaan, ne ko dama laa nopp. Mu ne la maa la raw. Bàyyam ne ko est-ce que nopp nga waa ji? Mu ne waaw. Bàyyi ko est-ce que ma nga waaw. Ñu daal dem ci jàkk ji takk sëy bi. Ñu daal dem ci suba suba si, ndaw si enquête xëy na maanaam tas na sëy bi. Yow xale bu góor bi, yow bu la neexee nga ne fase naa. Mais moom mënut a wax fase naa. Noonu la mbir mi demee. Décret bi yeeg sagar yi, arrêt yeeg circulaire yi ñuy génne yëpp, benn légalu ci. Te xam nga kii di force de l'ordre, dañ la tàggat ci ordre. Man parfois ma gis sax nit ñi di leen boole ci affaire yi, nañ leen ci épargner. Xam nga lu ñu war a def na taxawaay bi rafet.
Wallaay.
Gis nga bu taxawaay bi rafetee, mbooleem ku nekk ci Sénégal, màggat ñeeg ndaw ñeeg ñëpp xëy génn. Taxawaay bi na rafet rek, na ñëpp wàcc. Kilifa yëpp yi nga xam ne ñi ngi nekk ci parti yi, nañu wàcc ñëw ci campagne bi. Sëñ Moustapha Sy, maa ngi dégg sànq ñu ne dana génn, loolu bu mu ko wàcc na ko def. Sëñ Muntaxa, maanaam déclaration bi clergé yi def. Xam nga Macky Sall li mu gën a yàq ci Sénégal mooy baatu kilifa.
Ak Ligue des imams.
Xam nga dafa ñëwoon ne leen ay citoyen lañ comme ñëpp. Man baat boobu awma ci problème. Mais ndekke dafa dem a dem ba réduire ba yàq seen kàddu. Xam nga ku dem a dem ba réew mi ñu nekk ci warut a seetaan. Mu jóg yónnee ci opposition bi di leen ñaan. Bi mu leen di ñaan, am na ñoo xam ne sont tendus parce que ñoo fa nekkoon ak Ousmane Sonko. Ñu ne leen sëñ bi kat lii lañ bëgg, nangam nangam am sax ñu ne non, nan la ñuy def ak ñi jot a dee wala ñi jot a nangam ak nangam. Ousmane ne leen ñu muy ñaan ñu koy may newu fi, ñu muy digal ñuy def ñoo fi nekk. Kon ñooñu jox nañ war ma sëñ bi. Sëñ bi bëgg ci loolu. Ki mu yónni woon ñëw ne ni ma leen woowee ñaan leen, noonu la ñuy ñaane, na ngeen ko séqal. Te di ngeen def ba may sëñ bi. Ma taxaw fii wax ko. Su ko Macky Sall, waa kër Macky Sall defalee sëñ bi, danañ ko wax bañ déggoo. Suñ ko defuti danañ ko wax bañ ko dégg. Suñ ko waxul nag day mel ni kon dañoo ànd ak moom ca lam nekk. Waxi sëñ Bass Poroxaan laay wax.
Wallaay.
Parce que nag fàtte xaju fi. Ñu ñëw opposition dem seeti sëñ bi. Xoolal kàddu gi, kàddu sëñ bi nga jubal ko. Sëñ bi ne opposition bi dama leen a woo ci njekk, woo leen ci yitte, woo leen ci def lu baax, ngeen fekk si ma ci. Ah, mooy ni mu leen ci woowe la ci woowe Macky Sall de.
Wallaay wallaay.
Mu teg ci ne lebal ngeen ma bor boo bu ma war a am jomi fay ko. Déggal baat boobu, sëñ Muntaxa dem ba ne lebal ngeen ma bor bu ma war a am jomi fay ko.
Wallaay.
Man nag jàpp naa ne sëñ bi def na ca la ci lam ca man. Léegi nag li des mooy ndax moom, li may faral di wax, man saa wolof sama fenkat du waru te yendu ci kër gi, man may yendu ci naaj wi. Nii clergé bi def démb. Xam nga clergé bi kenn seetiwu ko, mu dox ci jàmm.
Dëgg la.
Ba après Macky ne nanel kenn. Xam nga bor boobu sëñ bi wax, nan nga koy décortiquer? Day mel ni sëñ bi daa leb ci opposition bi, lebal waa ji. Lebal waa ji mooy opposition bi ne ko nii, sëñ bi ne ko nii, mu wax ko dig ko. Mais moom te ni mu diggee sëñ bi, li tax ngay xam ne dafa dig sëñ bi mooy dafa ñëw ne sénégalais yi comprendre naa la.
Dëgg la.
Je vous ai compris. Di De Gaulle waxoon la Macky Sall waxaat. Mais ñu teg ci benn kii mu renforcer, wuti ci ay drone, wut lu nekk, ndekete moom noonu la ñu comprendre. Léegi moom kon moom moo jël kàddu kilifa wàccee ko ci kaw suuf. Kon li Macky Sall gën a yàq ci kii mooy dëkk boo xam ne daf leen a fekkoon ñu ami kilifa di déggal seeni kilifa, mu woyofal seen kàddu yi kilifa. Lii may wax nag, ku mu naqari doonal taalibe, doonal lu la neex, mais boo amee koy mere, mereel Macky Sall. Boo amee fulla bay wax, demal jaay ko Macky Sall. Gis nga kii lii mu def ci Sénégal nii di ñu dégg, parce que problème bi mooy, xam nga man dama jiite lu ñuy wax sàmm suñu mbatit, préserver nos valeurs culturelles. Su may wax valeur culturelle nag, suñu ay kilifa, suñu ay, même bu ma dul woon murit sax, maanaam ne sa même bu ma nekkoon sax chrétien wala nangam, sàmm suñu valeur kilifa, moo xam clergé bi, moo xam sëñ Muntaxa ak ni mu amee baat, macha Allah, ak yooyu daf ciy war a bokk. Te Macky Sall bokk na ci lim ñu xañ mooy woyofal kàddu sëñ Muntaxa. Moo tax tey ñi nga xam ne tey ñoo jege sëriñ bi, te man bu may wax tey ñi nga xam ne tey mën nañoo génn di ko waxal, wala mën nañu dégg, mën nañu am information ba pare naj information bi war a jàkkaarloo moom. Tey bu Ousmane Sonko waxoon tey safaan, nga gis ñu wax dara wala yegg ci di ko gaaruwaale ne ko nangam ak nangam. Kon tey su ñuy wax tey ku mel ni sëñ Bass Abdou Khadre, nga xam ne bu mënee woo Macky Sall ñu ne ko nangam, nañu defoon jamonoy Ablaye Wade, sëñ Ibrahima Niass mooy magi Ahmed Khalifa Niass ji, boobu moo nekkoon xalif. Lew na jël téléphone am wax ak moom publiquement. Sëñ Abdou Aziz Junior wax publiquement. Foofu lañ leen di xaar tey. Gis nga suñu defut loolu, parce que loolu suñu réputation ñun yoonu murit daf ci engagé wu. Gis nga loolu bu ñu ko deful ba li sepp kii. Parce que nag gis nga jarul la layaam layaame. Perception mooy njort. Njortu li nga xam ne moom moo tasaaroo ci nit ñu baree bari, li ñuy wax di ko wax ci suuf, muy lu ñu nar a jëmee kaw. Lii la mooy lii may wax nii. Commence di laam-laame, defe ne dañu ko complice ak moom ak yooyu, te fekk demewul noonu. Gis nga nit bu demee ba féeteerlu, soo ko woowee ci suuf wax ko waxi gor, du jëfee la nga ko wax, lam la wax du ko def. Da nga ko naan bàcc ci kii bi, ñëpp xam ne jëloon nga say responsabilité.
Wallaay.
Loolu mooy dëgg, parce que réew mi dañu yegg foo xam Non, dëggantaan.
Baa doola ni moom.
Non, toppoo ko sax, parce que da nga def li nga war a def, jàppale nga ko ni nga ko war a jàppale, indi nga jàmm li mu war a def. Mais moom bu bëggul jàmm ba indi fii dëkk bi, il faut qu'on prenne nos responsabilités ak ci wet gu mu war a mën a nekk. Parce que nag dëkk bi, man dama yaakaar ne am jom faatu moo ma gënal ñàkk jom di dund.
Wallaay. Wallaay.
Mënuñu fee. Xam nga problème bi lu fi nekkoon mooy nit ñi ragal la. Kenn ragalatu fi kenn. Xam nga lu ci neex, nit ñi respect rek lañ mën a am ci nit ñi, worma rek lañ mën a def ci nit ñi. Xam nga li neexaat ci Sénégal jamono yi, xam nga bu njëkk da nga naan gis, bon, ba léegi sax mi ngi jéem a am, mais man yooyu taluma ko. Wala yooyu da ngay gis bu njëkk tijaan yeeg murid yi, ñiy jaar fii, ñiy jaar fii, di ku ne di défendre, même bu sa nit bokkee ci yow sax, bu defee lu du dëgg nga défendre ko ak yu demee noonu. Mais li ma commencé gis te di ci am yaakaar muy lu rafet, ñi baax ci murid yi ak ña baax ca tijaan yi ak ña baax ca ibaadu ya ñoo commencé di ànd contre ñi bon ci ñun. Te loolu réew moo ko commencé gis, xamal ne yaakaar am na. Moo tax réew mi bu soppi koo, kenn du ko tee développé.
La xew ci
Day dox. Gis nga li nit ñi di tiit nii, ay naan expérience ak nang expérience, lu mooy expérience? Mag mu commencé ci Senghor ba nangam nangam, fekkee lu ñuy sàcc nga ne ci pat, wala fekkee dëgg goo xam ne boo ko waxee mu defar penc nga ne pat, ñu naan la homme d'état. Loolu du homme d'état. Homme d'état, lii Latif Coulibaly def, mieux vaut tard que jamais. Ñu ngi koy xaar ci wet yépp.
Li xew ci journée bi yëpp sax, saa moom la ñuy waxtaanee. Li Latif Coulibaly def aussi, bëgg naa ñu def ci focus. Vraiment moom ngay wax waxi homme d'état.
Non, bien sûr, homme d'état, devoir d'ingratitude da nga koy am. El Hadj Wakili du PDS la nekkoon ak Moussa Tine.